Nan bi mu tuusee état bi mu indi, ñëpp xam nañ ne mi ngi ci forme. Nu ngeen ko yabe?
Waaw, combat bi moom liggéey na ci wax dëgg yàlla, ndax ñun ñëpp ñoo seen ànd liggéey depuis préparation combat Youssou beeg sama bos beeg yëpp ñoo daan ànd di entraîné. Am nañ ci xel mu dal nag wax dëgg yàlla.
Tey nu ngeen ko yabe bis bi ni mu toll, Géejawaay gépp ànd ak moom ñëw muy bëre combat boo xam ne déclic lay doon bu jugee ci moom.
Waaw, gis nga cat xale la mais dootul gan ci làmb. Dëgg yàlla, ki muy wéral ay nawleem ñoo yem presque benn génération, xëy na sax bu ñuy magante du bëri. Kon yaakaar naa ni làmb la boo xamante ni fulla ak fayda ak jom moo koy jeexal, te ñoom ñaar ñëpp yàlla nag da leen ko nattoo. Mais ñu ngi ñaanal Caat yàlla may ko ndam.
Ñu gis Thiatou Daouda Fall fi ñu toll nii, xale yi nga xam ne Géejawaay am nañ ci moom yaakaar ci la bokk.
Si xam nga dafa bëri ay boo yoo xamante ni ñu xamaguñ leen. Waaw, loolu nag la yàlla dogal, mais moom damay ñaan yàlla dafa ko cat rek, parce que liñ ko ci tudd moom. Waaw, yàlla ko yàlla dafa cat mu mën a continuer carrière am, parce que ñoom Youssou yëpp xam nga ay Fils de Balla bëri nañu, ñëpp ay avenir lañu aussi.
Mais seen complicité ak moom, ndax dañ koy gis ak Balla Gaye mu def ko comme yow. Balla Gaye mel ni bi Thiatou Daouda Fall di mel ni Sa Thiès ay bëre.
Waaw, parce que école bi ñu ñëpp a yem. Xëy na boo xamul li xew pour nga taxaw expliquer ay jotaay ak yooyu, mais boo ñu fekkee fu ñuy entraîné, boo amul fulla bu dee coach nga doo ñu entraîné, parce que ñun dañuy kaf, dañuy kafee lu ne, parce que loolu lañ xam, loolu lañ mën. Te xam nga am na ñoo xamante ni bul dara sax école de boolewu leen depuis suñu waajur yi la. Kon yaakaar naa tey bu ñëwee nii nag moom mooy loolu, mais ñu ngi ñaan yàlla, yàlla may ko ndam lu yomb bu gaaw.
Gris Bordeaux Ama Baldé 30 juin, ku xam Ama xam ko ak yéen.
Waaw, combat bu neex la.
Waaw.
Combat la boo xam ne ñoom ñaar dañoo soxla ndam.
Waaw.
Waaw, mais maa ngi ñaanal Ama nag, parce que Ama laa féete.
Ah, loolu xam nañ ko.
Waaw.
Mais Gris li mu wax dégg ngeen ko.
Yow yaa mën ci àdduna.
Xarim temps.
Waaw, dégg naa ko.
Waaw.
Mi ngi surtout yor na daal forme baax. Dëgg yàlla, gis naa ni mi ngi liggéey bu baax a baax a baax, mais lamb xale ak mag la. De toute façon lamb moom liggéey rek moo la tax a yegg fi nga bëgg a yegg. Boo liggéeyee lu ci des yëpp jàpp sa ñaari waajur, lu ci des moom sabab lu xam yoon bi rek continuer fii rek.
Muy xale ak mag ni nga ko waxee. Gris am expérience jiitu ko ci làmb, am yu mu dese, boo doon conseil Ama fu mu war a jaar?
Non, ah, du changé bëre, du changé bëre. Loo ko conseil conseil conseil, am na loo xamante ne xam na ni bu defee lii mën naa daan Gris Bordeaux. Gris Bordeaux loo ko conseil conseil, xam na yoon bu mën a jàpp daan Ama Baldé, mais yàlla rek moo yor ndam. Maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom na gaaw wax.
Grand Iba Kane. Waaw, c'est bon, c'est bon.
Jeex na, c'est bon, waaw.
Man damay wax mani.
Waaw.
Mani.
Waaw.
Man Khadim Temps ku ne xam na ni Sénégal benn mbër laa am.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Muy Sa Thiès. Topp ma kenn. Musuma taxaw wax ci loolu. Mais àdduna bi yëpp xam nañ ni kii mooy sama mbër. Parce que xale la.
Am nga mbër.
Champion la. Mën na li muy def. Déggoo ma wax de. Dama ñëpp bàyyi, bëgguma kenn, kii laa bëgg.
Sama waay la, lamb boolewu ñu, musique boolewu ñu.
Lamb boolewuñu ma ak moom.
Daf ma yéene, ma yéene ko.
Barke Sëñ Tuuba Mbàkke.
Mais nag yàlla baax na, maa ngi koy ñaanal yàlla ko ne carrière bu baax.
Mais ba tey waxu ko gars yi foo jëm.
Maa ngi ñëw.
Ah, wóolu nga ko. Ah, wóolu nga buur buur. Buur Caatu Ndakaaroo ko yónni de. Ngay naan boisson. Mais buur sa tey ni nga dikkee nu mu lu xew? Ni nga dikkee tey.
Dibiteri bi, dibiteri bu rëy la yor fi mu toll nii. Dibiteri bi. Fadel. Dibiteri bi tàmbale na de. Fadel. Fadel. Fadel borom dibiteri baa ngi.
Modou Baye Fall.
Ay ca cinquième combat ci biir géew bi.
Noonu ci kaw de Modou Baye Fall.
Baay Fallu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi.
Pape Ndoye mooy tuus.
Waaw, waaye sama góor, sama xarit a ngi ci kaw.
Pape Ndoye.
Borom signature bu neex bi.
Caatu Jolof ak Elton ci biir géew bi. Caatu Jolof ak Elton ci biir géew bi.
Bu arbitre ne prime ngeen xam li ma nar ci moom.
Mais combat bi daa gaaw de bi ñu ko jàppee diiraa bi.
Waa 5 jours la.
Waaw. La moo la dugal ci loolu?
Bëgg sama bis ak ci tëgg làmb ji nekk sama xaritu xarit.
Ah. Waaw. Mais yaa ngi sa waay dafa diis de.
Balla Gaye ko gën a diis. Te damay contact ak moom. Sa Thiès a ngi nii moo ko gën a diis te damay contact ak moom.
Tey loo indi tey?
Daa leen laaj Sa Thiès.
Mais Boucher lan la yaakaar ba kii nekk ponkal bi kaw? Loolu nga saa sa sëriñ.
Am na liñ doon defante ma ak yow. Ca kaw kër ga. Ca kaw. Falaayam.
Saa sa sëriñ Boucher.
Mais ça mais gars yi nee Boucher day sampaat miir. Nee nañ day sampaat miir. Nee nañ day sampaat miir.
Champion la, miin na bis. Boucher ay tactique am rek mën na cee tax mu daan. Mais est-ce que jàpp nga ni entraîné waaw, xam nga mbër nag, mbër du préparé day pare. Préparé day pare. Kon Boucher xam na ne yaakaar na
Man
dans une semaine wala 5 jours mu jël ci combat, xëy na wóolu na boppam, am na lu tax dans une semaine.
Mais Mbaye, lu ma gis cubukaay bi wet na de.
Mais Boucher, Boucher lan la?
Boucher
Non, Boucher tey daa wóolu boppam yow.
Boucher lan la? Yaakaarul ci mystique.
Boppam yaakaarul mystique. Boucher, problème bi lan la?
Nga yaakaaruma lan.
Tey yaakaaroo mystique.
Ginnaaw Yàlla moom ci mystique laa ko teg.
Ci mystique la ko teg.
Waaw, entraînement man 5 jours laa jël làmb ji.
Yow si wax ju bari jëf.
Ginnaaw Yàlla ci mystique laa ko teg.
Léegi loo pare ci mystique kon?
Pare na.
Daanu Wala lan?
Dóor mu daanu la. Dóor mu daanu la.
Eh.
600 600.